Dikkati naa, ñëw leen wuy ji. Ma naan Tribune yéen kaay ku nuy wuy ji, mu naan nañ ànd ñun ñëpp ñaabar ñaabari kay wuy ji wooteeg Bamba ga. Yéen kaay bi dee média bi naan man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo woote 131eelu édition màggal bu Touba. Yéen kaay bi naan man wuy ji kay wuy ji wooteeg Bamba ga te dëkku Bamba ga, màggal le Bamba borom bi. Yéen kaay bi naan man ci lii lañ ne de, diggante ñaan, diggante ziar, waaye ca digg ba. Yéen kaay bi naan man ca digg ba ndox ma. Yéen kaay bi naan man BNSP déployé na ab dispositif exceptionnel boo xam ne 554 ci ay homme, waaye 93 ci ay woto teg nañ leen fa. 75 ci ay accident am na, juróomi bakkan rot ca. Sapeur pompier yéen kaay bi naan maan ba démb ci boori 11 heures def nañ 120 intervention yoo xam ne benn bokku sax sa moroom. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan ña nga jëm Touba, ma fas yéene na xamal juróom-ñetti xalif yi, doore ko ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha ba ci Sëriñ Muntaxa, ak màggal gi nga xam ne sooy xayma fi xaalis di génn ci réew mi, ñaareelu place bala. Walf Quotidien naan man grand màggal bu Touba. Yéen kaay bi naan man lépp nag ngir Bamba. Mu daal di defub zoom ci teenu Jaaji Faal gi nga xam ne moo tax ñu tabax grande mosquée bu Touba, pièce 2 dërëm bi nekkoon ci bàmmeelu ndongolo ba. Sud naan man en tout cas ak lu mën a am, jàpp leen di ngëm-ngëm daal la ñuy célébrer. Fuñ koy célébrer ca Touba. Le Soleil yéen kaay naan man fi mu ne ñépp a nga ca wutali barkeelu. Taw bi lu mu taw taw taxul taaliba yaa nga fees dell ca Touba. Yéen kaay bi naan man fi mu ne capital bu mouridisme aye na, ñépp wuy ji nañu. Direct News naan man ñépp wuy ji, diggante politique yaa këru diine ya, Touba daal dalal na ñépp. Waaye nag li gën a fës moom moo di bu ay nitu jamono demee daal di sàkku ñaan ci nitu Yàlla yi, daanaka politicien fuñ mën a bokk ci réew mi dem nañ Touba ca xalif ba sàkku ñaan. L'info naan man en tout cas Touba yëngu na, Touba nukki na, Touba débordé na, lépp nga Touba. L'Observateur naan man ndonos Bamba loo xam ni mën nga ko làmb daj, tey laa la koy xamal. Diggante ndaw ak mouridisme, daanaka ndawu murid ci dem ba am ab langage connecté ci diggante diine ak ngëm-ngëm ci wàllu njàng ak njàngale. Complexe Cheikh Ahmadou Khadim ma nga fa war a ñaabar ñaabari kay mel ni université yu mag yi jàngale l'islam ci àddina, doo fay dara te valeur mouridisme yi ma nga fa sampu. Wàllu solidarité, yéene kaay bi naan man jaaree ko ci toolu àllarba ba ci daayira yi, ab mutation silencieuse goo xam ne ab bàyyi teef bu Cheikh Gaynde Fatma la. Yéene kaay bi naan man ngëm-ngëmuk liggéey diggante États-Unis, Europe ak Asie, murit yi ña ngay organiser wu, murit yaa ngay julli, murit yaa ngay jàngale, murit yaa ngay tabax ay centre yu ngëm-ngëm di fa wasaare nag ndono Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. L'évidence naan man kenn du Cheikh Ahmadou Bamba, moom mi dekkalaat science islamique yi. Tribune yéene kaay naan man tension, le point ci naan man en tout cas sëtug Bamba yi donn nan ci moom njub ga, donn ci moom diine ga, donn ci moom xam-xam ba. Diggante Serigne Dame Atta Mbàkke, Serigne Moustapha Saliou Mbàkke, Serigne Modou Mbenda Fall, waaye Serigne Bassirou Mbàkke Anta Niang. L'enquête daal di may ñëwal ci maam Thierno Birahim Faty Mbàkke, ma nga naan man baykat la ci suuf si, waaye baykat la ci xol yi. Moo jël Daaru Muxti nag def ko suuf soo xam ne loo fa ji mu sax, diggante dugub ja ak gerte ga ba ci ñebbe ja, diggante bay dundee la xam. Moo tax tey jii ña ngay donnu ay jëfam. Moo tax Tribune yéen kaay naan ko nag lu mën a am ilaa Touba, ma nga naan waaye nag askanu Touba fi mu ne ñu ngi ci choc boo xam ni maar day taali, ndax dafa mel ni nag politiciens yi dañu ñàkkal fayda mbënd ba nga xam ne am na ca Touba. Askan wa mere ba futt politiciens yi nga xam ne yowoon démb daal amun ci njàngat. Waa Touba si kanam jàmbaar yi. Yéen kaay bi naan maan ña ngay def kéemtalaay kàttan ngir pompe ndox ma. Ay sinistré nag di woote walloo fi mu toll nii nag yaakaar ci naaj bi ngir suuf si woowaat mën a manque ndox ma. Les ko naan maan nit yaa nga ca Touba, waaye problème ndox yaa nga ca Touba. Booba source naan maan jafe-jafe yi it ma nga fii ci Caaroy. Tension fa nga xam ni moo nar a faasewu dëgg-dëgg moom moo di Caaroy. Ndox ma bàyyeekoo ca géej ga moo daal di màbb ca Caaroy ba maar day taal yi. Yenn ci askan wi fi mu ne mënuñoo génn seen kër, ndax nag bu ñu génnee taseeg wàgg yoo xam ni maar day taal yi. Fi mu ne nag ñoo tàmbalee guuxi ndox, kër ya janoo géej ya daanaka ñoom ñépp nag ndox mi laal na leen. Tribune yéene kaay naan maan ay téeméeri téeméeri kër ñoo yàqu ca Caaroy sur Mer. Yéene kaay bi naan maan yamu fa, yàqu na ca Yaraax, waaye tam yàqu na ca Mbaaw. Yéene kaay bi des média bi naan maan demal ca quartier yii di Ndooyeen, Sekkeen, Njoobeen, daanaka ñu ngi ci guddi gu bët setagul fi mu ne. Askan wa nag nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali, te ña nga naan lii suweyee ci Caaroy géej daanaka dootul bokk ci carte réewum Sénégal. Buñ sukkandikoo ci maire ba, maître El Hadji Mamadou Ndiaye, ma nga naan tension su weyee da ngeen di xëy Caaroy dootul amati. L'Observateur naan man kaaw gu méttiwaay ca Caaroy géej, ay mur kër daanu na, ay gaal yàqu ba maar day taali. Loolu lépp nag wag ya di duusu géej yaa ko laal, te bu wéyee amaat ni ki tey soo moytul daal catastrophe mënees na ko wax ca Caaroy. Tribune naan maan ak lu mën a am, journaliste bii di Harona Fall, déglu.
Nan ko niki démb, libéré nan ko it niki démb. Walf Quotidien naan maan booba agenda de transformation bu service public ba, socialiste yi nag lakk nañu xotti xotee document ba. Abdoulaye Wilane, porte parole ba, naan premier ministre ak régime am bii mënuñu te boo moytuwul tële gii dinañ ci boole réew mi mu kale kàkkan. Booba yéen kaayib des média bi naan maan Banque islamique, Banque africaine bu développement débloqué na 429 ci ay millions, jébbal ko Ghana ak Sénégal. Booba yéen kaay bi naan man professeur Fatou Sow Sarr ma nga naan soxna yi dey daanaka jokkalante ci wàllu aada ak cosaan, waaye fexe ba jàmm am ak joyanti am réew, lii daal la ñu nekkee fu ñu féete. L'Observateur naan maan ak lu mën a am, xale bii ñu jëlee Italie andi ci Sénégal ndax dafa am jafe-jafe xel, moo jël doomu baayam bu am 4 at, jëlub jaasi dóor ko ko ba mu faatu. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.